Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek coowal 125 milliards yi. Député bi di Papa Tahirou Sarr daal di nay wax ci gouvernement bi nag, mu daal di wax rek ñen ñooy responsabilité ci transaction yu nu mel, ginnaaw suspecté bi nga xamante ne rek def nañ ko ci trésor public. Ci naka noonu nag daal dinay bind ab laaj jagleel ko nag jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice. Moom député bi di Papa Tahirou Sarr daal dinay sàkku ay leeral nag transaction yi nga xamante ne rek jot nañ ko suspecté, te nag cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF daal di koy fasal. Bu ñu sukkandikoo nag ci boobule rapport, lu toll ci 125 milliards de francs CFA lañ wax ne nag moom moo ci daal di tukkee. Mu nekk ay virement yoo xamante ne rek ci trésor public la jógee ko, daal di dem ci ay nit yoo xamante ne rek xen xamul nañ la wala sax amuñu sax justification. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nee na daal jot nañu daal di ci indi rek ay leeral ci anam bi ñu fayee nag yooyu leen nit nga xamante ne amuñu benn fonction bu leer, waaye sax wéyaluñu benn activité boo xamante ne rek tey jii yeeyoo nañ yooyu le koppar, ndaxte nag amul leen loo xamante ne rek wane nañ ne ñoom ñooñu ñu ngay xëy ci turu état. Ci gravité bu nu mel nag moo waral rek ñoom ñooñu ñuy sàkku rek ñu daal di fësal responsabilité yi ba noppi daal di identifier nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy haute autorité administrative ak politique yi nga xamante ne ñoom ñoo maye woon yooyu la irrégularité, daal di koy bind nag ci parlementaire bi. Moom nag daal di insister que ne gouvernement bi nga xamante ne moom mooy garantir ba noppi daal di def égalité nag ci bonne gestion des ressources publiques, na daal di rek leeral askan woo Sénégal. Moom Pape Tahirou Sarr ma ngay daal di sàkku rek ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice, ginnaaw bu mu ko jaglelee ay question yu bëree bëri. Ba ci njëkk nag la mu ko daal di xamal: yow ministre des finances ca boobule jamono, yan virement yu am solo nga daal di def? Bu fekkee ne lu am la rek, tontu ci acte yu nu mel. Beneen laaj bi ci topp mooy naka lañ doon fayee ay nit yoo xamante ne rek indiwuñ benn pièce justificative wala buy wane nag ñoom ñooñu fa la ñu nekk. Beneen laaj bi mu ne kan moo signé ordre paiement yi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon jagleel yooyu leen nit, te jamono ji ñu daal di leen yóbbu fa mbaxana doonee benn? Mu nekk beneen laaj bi. Beneen ba ca topp nag, moom ci jëmmi boppam rek nee na fonds yi nga xamante ne bindoon nañu ko ci ligne budget bi na daal di leer, bu dekkee lu am la, ak kan moo ko validé mu ñeel yooyu les engagement, nekkaat laaj bi nga xamante ne daal dina koy laaj. Beneen ba ca topp mu ne nag ban haut fonctionnaire ci jëmmi boppam moom moo jaarale ay signature wala sax négligence wala ay complicité yi nga xamante ne jot nañ ko def ngir yombalal boobu les transaction. Beneen ba ca topp nag mooy ndax ñoom ñooñu nag dinañu wax ñan la. Bañ ca rombee, mu ne nag ndax gouvernement ba pare na rek pour jël ci ay mesures ngir gàntal nag yenn luubal yi. Mu nekk nag ay kaddu yoo xamante ne rek député bu 15e législature bi nag daal dina koy yëkkati, mu mettre pression nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, di sàkku ak transparence jëm ci wàllum justice, rawatina nag révélation yu doy waar yi nga xamante ne rek moom moo daal di tukkee ci gestion bu deniers publics. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.